Maaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi nan la?
Ablaye Mbodj la.
Ablaye Mbodj, nga nekk chauffeur Jakarta wala taxi, moto taxi yi nga xam ne ñooy daw ci kaw tali bi. Ana tey accident yi nga xam ne rek nee nañ la plupart yéen a koy causé, lan moo ci sa xalaat ak lan nga ne?
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu nag gars yi nga xamante ne ñoom laa nekkal fii case bi. Waaw, ñun en général du ma ne ñun ñooy causé maanaam problème yi wala ñun ñooy causé choc yi, mais mën naa ne benn côté bokk nañ ci, waaye benn côté ñoom tamit bokk nañ ci, ndax ñun ñëpp dañoo ñëw tali bi, ku nekk sa wërsëg ngay lekk dem sa yoon. Mais des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy mere seen kër wala ñu mere si client wala dara ba cause borom moto yi. Te ba ñuy defar tali bi, maanaam dañ ko defar pour borom moto yi, defar ko pour borom oto yi. Tey ji man nit day ñëw maanaam jël ma, benn nit yaa xam te jël ma, mais bu nekkee moom famille la yor, xam nga moom mënul tey jii jël ma, day dem jëli taxi. Kon ça veut dire que ni ku nekk sa wërsëg ngay lekk ci tali bi. Inconvénient yi nag yi nga xamante ne maanaam moo am tali bi lenn kese la: gars yi dañoo war a respecter borom moto yi, xam ne gars yi dañoo am na ñoom ne dañoo jàng ba tey seen diplôme ñëw di liggéey. Man mi di wax ak yow nii, damaa jàng ba pare ñëw di liggéey ci moto.
Da ngaa jàng ñëw liggéey. Ana sa niveau d'étude lan la?
Man dem naa ba licence 1, waaw, informatique. Première année bi ma def informatique boobu laa arrêté. Yaa ngi dégg, parce que tam mënoo yor yenn situation yi ak sa famille ba pare bëgg di continuer di suivre yooyu, da ngay dem ñàkkante ji ko.
Waaw, loolu dafa doon loo xam ne nii yaakaar naa ku xam transport wala nga xam yoon, am na ci loo xam ne war nga ko ñaaw la, parce que moto dëgg neex Yàlla, capitalu Dakar, moto di def transport ci Dakar xëju fi, xëju fi. Du bañal leen seen liggéey nag, mais dëkk bee ko laajul. Xam nga Kaolack moto yàgg na fa am, kenn waxu ko. Diourbel moto yàgg na fa am, kenn waxu ko. Ak yeneen région, yeneen région, yeneen région. Mais Dakar capitale la. Ndegam oto yi amuñu fu ñu jaar, tëli yi demeewul noonu, jaaykat yaa ngi ci kaw tëli yi, ñiy dox ci kaw tëli yi dañuy dox. Ah, léegi oto yi ak moto yi bu ñu jógee bu ñoo yokk ci biir beneen problème indi.
Moom tamit comme d'habitude rek, comme ni ñu yàgg a dundee ak ñoom rek, des fois nag moom du ñàkk erreur comme daw si dawalin, mais nag métti na trop ni ñu dundee ak ñoom, ndax tamit ñoom dañoo war a dawal compréhension que ne ñun nekkuñ liggéey, nekkuñ fi pour taxawaala pour wala pour yàq, dañuy liggéey. Des fois nag dawalin bi dina jafe, ndax ñoom ba au lieu ñu dem seen droite jël ba mu jeex, duñ ko def, dañuy xaw a ñëw ba si digg bi. Yow boo namee jaar si digg bi dañ lay bloqué. Léegi boo jaaree droite tamit ñoom mën nañoo génn, te buñ génnaatee tamit foofu tamit li ñu waral mooy comme li waral ak yenn accident yi rek. Mais tamit métti na tamit ni ñuy dundee ak ñoom, mais dama ñoom dañoo comme li ma wax léegi rek, dañoo war a dawal compréhension, xam ne ñun ak ñoom ay frère rek lañu.
Accident yi de moom, su fekkee ci kaw tali bi moom, des fois oto yi taximan yi du ñu may jakarta yi dara. Des fois da ngay jàll benn, bëgg a jàll benn kii sax, léegi ñu bloqué la. Su ko defee yow doo mën a jàll. Après foo jaar nga mbëkkante ak moom wala nga dalante moom. Des fois ñoom suñ nekkee ci kaw tali bi, pour ñoom ñun ñoo leen di xañ li ñu war a am quoi, parce que soo xoolee taxi ak moto Jakarta, ça fait différent, parce que kenn ku nekk moto Jakarta benn place la, taxi yaa ngi quatre places, yaa ngi dégg. Te tali bi su xatee tamit, clients yi du ñu soxla taxi, moto cag-cag la ñuy obligé jël pour dem liggéeyi. Suñ naree xaar taxi, xam nga dañuy tardé fi ñu jëm, seen bërëbu liggéeykaay dañuy tardé.
Man moom soxna dama lay wax, accident yi ñëpp ko gis nga. Tey jii di semaine bi yëpp maa ngi dawal, li ma gis accident wu oto gisuma ko ci accident wu moto, parce que borom moto yi ñi ngi dawal ak seen conscience, ñi ngi dawal ak seen xel, xam nañ fi ñu war a jaar. Am na si ñu bëri ñoo xamante ne instant yor nañ seen i permis. Ma bëggoon tam lancer wala appel état bi, ñi gën a jàppale booy yi si seen permis yi, gën a jàppale booy yi si seen carte grise. Dégg naa ñi ngi koy maye, mais nag maye bi na gën a yaatu, si ay raison rek ngay dem ñu koy maye. Mais bu fekkee tey ji Dakar gi nii, bon, xaw ma ndax arrêté nañ ko bi mais gisaguma ko, xaw ma nag commencé nañ ko mais gisaguma ko.
Waaw, bari na ci nag ñu koy def. Am na ñoo xam ne nag seen dawal comme li ñuy wax mokkaluñ comme dawal bi. Am na ñoo xamante ne dañoo yomb a patiner, ndax oto yi, diggante oto yi boo ci nekkee sa loxo dafa war a dëgër. Te en plus fekkee comme que Jakarta nga yore, deuxième nga war a dawalee, premier boo ko dawalee day bëri doole. Boo dawalee deuxième si ngay gën a mën a maîtriser moto bi, boobaa moto bi day diis. Mais nag yee des fois ba yenn gestes yi mënoo koo def ci biir oto yi. Defal nang boo ñaanee ñu may la moo gën nga dem. Mais boo bëggee def ne da ngay es ci biir oto yi tamit day metti. Da ngay ñaan ñu may la nga dem. Soo fekkee da ngaa ñaan mayuñ la, nga xaar ba ñu dem nga soog a dem.
Waaw, gis nga de, accident yi moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si rek.
Mais des fois mënul ñàkk quoi. Ñun dañoo ñëw si kaw tali bi di dàq suñu wërsëg rek comme ñëpp. Dañuy bañ a toog wala ñu bañ a sàcc wala ñu jël alalu jàmbur, moo tax ñu ne si kaw tali bi di dóor daakee. Ah, comme ni ñu ko gisee, comme nii dañoo jàpp ni liggéey la, te liggéey boo xamante ni amul financement. Da ngay nekk ndaw jéem a développer sa bopp pour am ko, wala say grand frère jàppale la, jënd la scooter, xam nga, ngay daw di ko liggéey pour fay ko. Liggéey bi loolu la, mais amul leneen li nga xamante ni métti na métti comme noonu, déedéet. Soit kay dañuy ne si kaw tali bi, yaa mënul ñàkk, ndax tali bi moom xatul, mais xol yee xat. Muy taximaan yi, muy particulier yi, muy oto yëpp ñooyam, xam nga. Mais des fois nag gars yi ñoom ñooy sibilante seen biir, ñii naan taximaan yi, ñii naan lii, ñii naan lee. Mais xam nga rek, maytu rek daal, man loolu laa gis, maytu daal. Ku maytu moom xëy na tamit mën nga am mille chance pour rëcc si quoi. Man loolu laa gën a gis. Te di wax nag si liggéey bi nañu gars yi jàppale rek nu mu gën a yaatoo. Xam nga, ay ndaw yu ko yor leen di liggéey, bañ a dugg fenn moo tax ñu dugg si loolu kese laa amoon lu may wax.
Te Dakar li ñu war a calculer nag, li ñu war a seet ba seet ko mooy nit ñi, askan wi, oto yaa ngi leen di laal laal boo xam ne nii état moo ko seetaan. Lan moo tax ma ne état moo ko seetaan? Mais trottoir dañ ko def pour oto bu war a ñëw gaare mën a yëg ci kaw trottoir bi gaare. Trottoir dañ ko def pour piéton bi dox mën a jaar ci kaw trottoir bi. Mais amul benn trottoir Dakar bu piéton am fu mu mën a jaar léegi. Piéton yi ci kaw tali bi la ñuy dox, bokk ak nit ñi oto yi, bokk ak moto yi, bokk ak pousse-pousse yi. Kooku nag bu ñu wëlbati ko bàyyi cag-cag mu dugg si bi dëkk bi.
Mais taximaan yi moom, pour te dire, am na ñoo xam ne baax nañ trop, am na ñoo xam ne tamit seen xol yi moom mooy loolu, du ñu maye dara ci kaw tali bi. Looloo waral accident yu bëree bëri moto Jakarta di ko def, camion, taximan. Waaw, ñu ci bëri ñooy créer soog yi fi am. Bien vrai que nag Jakarta yi lu ñuy soge bëri na trop, ndax am na ñoo xam ne seen dawal setul, te ñoom pour ñoom suñuy waree machine bi rek, pour ñoom avion la ñu yor wala leneen. Waaw, dañuy daw bu baax.
Waaw, dama leen di wax rek ñu maytu, gën a góorgóorlu, xam ne lii nii liggéey yombul, amul fenn, surtout jamono ji ñun toll nii. Liggéey amul fenn, loo am da nga koy jàpp te xam ne loolu la Yàlla wërsëgalee ba nga gis beneen buntu nga dem si. Taxi yi ngay gis nii ñu bëri ñu ngi koy dawal, mais am nañ métier. Mais nu ñuy def, toog la ñuy bañ, wala ñu dem di tooñ, wala ñu dem di jël alalu jàmbur, wala di dugg si lu ñu neexul. Ñun daal ñu ngi ñaan nu mu liggéey bi gën a mën a yaatoo, mu yaatoo ko noonu. Waaw, ñu dàq si suñu wërsëg ba keroog Yàlla di ñu jagleel leneen daal, loolu lañ fi gis.
Waaw, c'est normal, loolu war nañ ko war a mën a am, parce que moto yi moom seen garage bopp war nañ ko war a mën a am. Par exemple ñun nekkuñu ci kaw tali bi nii, mais chaque jour saa bu ñu ñëwee dañuy xool fu ñuy gaare ba nga xam ne du ñu indi benn embouteillage. Mais des fois dañuy gaare foo xam ne du ñu jege tali bi sax, après policiers yi dañuy fekk, xam nga, jóge leen fii, lii nguur bi da koy tere, cag-cag yeeg noonu nguur bi da koy tere. Te pourtant nguur bi, man fan yee passé rek maa ngi dégg président ci lu muy wax ci cag-cag yi, xam nga. Kon ça veut dire que ñoom policiers yi ñoom ñooy def lu leen neex quoi. Ndax président war keroog bu mu ci waxee, ah man damaa jàppoon ne xoolal président mooy tere affaire yu cag-cag yi nii, mais ñoom fu ñu la fekk dañ lay bëgg a toroxal, jógel fii wala ñu am ci yow dara, lekk ci yow, jël sa moto yóbbu. Te loolu tamit ñun dañoo jóge fu sori ñëw di ñëw daan si fii suñ doole, xam nga. Bëgguñoo sàcc, bëgguñoo agressé, kenn ku ne da ngay jënd sa moto ñëw pour dóor waar. Waaw, kon ñoom dañoo war a orienté, teg ñu foo xam ne mooy loolu, ñu fay taxaw, xam nga, di xaar clients yi foofu. Waaw, client su bëggee oto jël oto, su bëggee moto jël moto. Waaw, loolooy doxal réew mi quoi.
Te cag-cag bañ koy wax, waxuñu ko pour transport. Cag-cag dara taxaw ci magasin bii wala borom magasin moo am cag-cag yi. Am na ko war a libéré Pikine, mu jël bagage dem yóbbu ñëwaat. Am na ko war a libéré Dakar, mu jël bagage dem yóbbu ñëwaat. Wala am sa client boo xam ne daa tàmm ci jënd ci yow benn affaire, jënd na ko, nga jël cag-cag bi daal ko yóbbu mu libéré ko ñëwaat toog. Mais du caagéen yëpp di daw ak moom mu di ko encaissé, mu di ko fay.
Yéen da ngeen naan ñu ñooy causé choc yi, mais choc yi si bëri laa la wax de, oto yi ñoom ñoo koy causé. Ndax dama la jox exemple rek, fii ñu nekk muy croisement Cambérène, da ngay gis maanaam ligne bi ñëpp nekk si embouteillage, nga gis benn oto boo xamante ni day jékki-jékki rek fel génn. Kooku kan moo tooñ? Comme fa ku mu dajal moom moo tooñ, du n'est-ce pas? Kon faute bi maanaam ci ñun la, waaye tamit ci ñoom la. Maanaam pour faute bi moom ñaari part la. En tout cas li may wax mooy képp koo xamante ne nekk na ci tali bi, ñu respecté, xam respectante, xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Maanaam ñun ñëpp lu ñuy wut mooy lu ñuy yóbbul suñuy famille.
Waaw, métti na loolu. Li koy gën a waral policiers yi la. Yi si ëpp moom policiers yi ñoo lay fekk nga taxaw ñu lay dàq. Tamit man gëm naa ne naam yoruñ ay permis wala Ay papiers yu complet, mais tamit normalement war nañoo may benn espace boo xam ne dinañ fa mën a taxaw. Dàq bi tamit mënut a ñàkk, ndax tey jii day xool bu nit demee ba gaaree ba ci kaw tali bi tamit, foofu tamit day indi embouteillage. Ñun li ñu war mooy comme fi ñu gaare ni ñu fiy gaare, mais tamit des fois dañuy gaare fii, nga gis policiers yi jógee fee ñëw ñëw bloqué ñu fii, jàpp ñu yóbbu. Tamit loolu tamit lu ñuy déplorer la, neexuñu tamit.
Amul sécurité, amul sécurité. Te cag-cag yi bare ngi fii, waxuma la sax client bi saa, mais am chauffeur bi koy dawal sax amul casque, amul casque. Xam ne kooku danger la. Te ñu ngi romb homme de tenue yi saa wañ di leen gis ah. Te moto moom, képp ku koy dawal da nga war a casque ah. Boo demee ci yeneen régions yi fi mu nekk, moto bi ñaari casque lay am, boo supporté jox ko benn bi. Man dem naa Tamba, dem naa Kédougou, dem naa Ziguinchor, dem naa fu ne, mais moto yi ma gis yëpp deux casques la ñuy yor. Mais casque yaa ngi fii, moto yaa ngi dawal fii, mais ki koy dawal sax du sol casque. Kon nag xam nga kooku du toppatoo client.
Non, santé bi moom dama naan fa laaw ñi nga xamante ne xam nañ seen bopp, xam nañ ni ñuy doxee, mooy képp kuy dawal nga takk sa casque, maanaam sol sa masque pour poussière bi, maanaam loolu lañ la recommandé. Casque bi moom moo lay protéger, bu fekkee da ngaa daanu doo mën a am choc ci bopp, ndax saa boo daanoo ci bopp da ngay am ay commotion cérébrale, da ngay am ay yeneen affaires yoo xamante ne xam nga da lay dal ci bopp. Léegi casque bi moom c'est obligatoire, da nga ko war di sol, takk say lunette pour suuf si wala poussière ba ñu dugg see bët, nga takk sa masque. Loolu noonu da lay jàppale lu bëri ci kii bi.
Waaw, man moom du ma daw policier. Policier, bien vrai que man yoruma kayit, su ma yorul kayit dama koy tàmbalee ci man quoi. Man samay kayit matul, yàgguma am moto tamit, mais man du ma daw policier. Soo ma arrêté damay taxaw, sama bakkan bi moo ma gënal lu nekk. Man du ma daw policier, damay taxaw, nga laaj ma li nga may laaj, su ma ko amee ma jox la, su ma ko amul ah nga xool nu ñuy def. Waaw, su fekkee da nga may bindal attestation ma dem fay, wala nga yóbbu moto bi ma dem fay si, loolu kese la.
De fexe dem mënuñ nañoo def comme suñu morom dem di agressé ji, di sàcc ji, defuñu ko. Dañoo jógee ko fii, boo xoolee ay Kaffrine, ay Kaolack lañ jógee. Man maa ngi dëkk ba Kaffrine, fi ma dëkk ak Kaffrine 9 kilomètres la, mais maa ngi ñëw fii, dafa ko fi dara lu daan doole. Da lu nit lu mu tuuti tuuti rek mu ngi yenn benn responsabilité di def ci kër ga.
Waaw, sama mbokku taximan yi de, xanaa di leen wax naan ñu def ndànk rek ci kaw tali bi, xam nga dañoo xam ne ñun su fekkee ñoom ñu jógee ci région yi la ñëw fii daan si seen doole, bàyyi seen waajur foofu, kon dañoo war a def doucement ci kaw tali bi, def ndànk-ndànk, xam nga bañ a gaañ kenn, daw ndànk ci kaw tali bi, moytu lu bëree bëri, surtout oto yeeg taximaan yi. Waaw, su ko defee daal jàmm rek la ñu am, mais suñ ko deful nag ah.
Léegi nag nit ñi ci dugg ñoo war a bëgg seen bopp, ñoo war a sàmm seen bopp. Waaw, xam ne lii gënul ci man, naa ko moytu. Loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti, yàgg ci yoon yi moo gën yàgg hôpital. Waaw, dugg ci oto bi def 2 heures temps ci circulation moo gën dugg ci moto bi mu waroon ko def 15 minutes nga am problème ba mu ñëw yóbbul oto bi nga fi ay weer. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne mooy wax ci wàllu cag-cag.
Kon nag loolu la war nañoo bàyyi xel tamit, état bi jàppale ñu noonu, donte bu ñoo xamante ni dañ koy régulariser, mais mu nekk loo xamante ni chaque fin du mois ñu wax ne demal nga trésor nga dagg ji wala mairie nga dagg ji lii, comme ni ko Kaolack defee ak Thiès. Xam ne chaque fin du mois dañuy dem fay 2000 trésor, loolu bu ñu joxale benn papier boo xam ne moo lay assuré un mois. Ñun bu ñu ko defee, même bu doon dem ba 10 000 sax mën nañu koo gérer, ñu xam ne dinañ am loo xam ne dinañu assuré. Loolu daal ñu ngi koy ñaan tamit pour ñu jàppale ñu si trop.
Waaw, taximaan yi foo dem rek fekk fa sikk. Am na taximaan yoo xam ni ça fait des années ñu ngi taxi, Yàlla ngi leen dimbale, amuñu problème, parce que taximaan yi dafa am loo xam ne ñu ngi si seen biir. Ndax ki nga xam ne dafa lang ay at, am permis, am transport, am livret de conducteur, am xam dëkk bi, kooku dawalam ci biir dëkk bi ak ki nga xam ne xamul Dakar, dafa xëy xëy jox si fi mbokkam ne fi dawal taxi di ko jox par samedi ak dimanche ba mu mën a def ay circuit rek, kooku dawalam ak dawalu ancien bi mënuñoo bokk.
Non, loolu moo xam naa nag dina jafe, ndax li fi gaari ci moto yëpp fekkoon ñu fi njëkk a nekk la du problème, mën nga koo maîtriser, mais day am ñu bees ñu fi ñëw, boo leen waxee day mel ni da ngaa siis. Loolu la tamit pour papier yi tamit da ngay dem, waxoon nañ fi dañ fi maye papier, dañuy maye carte grise gratuite, mais man gis naa koo xam ne dem na ba tey délai bi ñu ko joxoon passé na depuis 3 mois, mu ngi nii mënu see jot. Da ngay dem ñu lay wax gratuite, nga dem ba ci biir da ngay gis ne li ngay fere da lay ñëwee ay 75 000 ba jëm kaw, tamit day xaw a métti.
Day xaw a métti, mais comme yéen seen métier la te li ngeen di def bu dee jaral na leen ko, est-ce que doo leen lijjanti kayit yooyu rek mën a toog?
Waaw, ba tey tamit, mais ça dépend tamit ci ni ñu koy defee. Mën nañ koo oyofal carrément ba ñu fere bi, mais na oyof, nga mën koo am légal comme ñëpp, fu ñu la contrôler nga mat. Ñun loolu lañ bëgg ñun.
Ñun chauffeur taxi daal li ñuy ñaan mooy tali bi mën a libre, bu la client arrêté nga mën a droité jël client bi, booy wàcce client am fi nga ko mën a droité wàcce client bi. Yaa ngi dégg la, Tëli yi saa yi bari na place yoo xam ne nii tey boo duggee lu mel ni Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2, Sacré-Cœur 3, Liberté 6, bu tawee mën nga dugg ci pax moo xam ne nii yow saa waay di nga yàqule loo xam ne nii boo doon daw weer doo ko mën a defar. Te loolu lépp état moo ñu ci war jàppale, état moo ñu ci war jàppale.
Man de, man li may ñaan président moom, président Macky Sall, li ma koy ñaan mooy mu gëstu ñu quoi, ñun cag-cagoor yi, parce que ñun dañoo créer suñu emploi, yaa ngi dégg, chaque jour ñu ciy xëy. Kon suñu sañoon xool dañuy jàppale ci lu mel ni ay plaque, carte grise yooyu noonu. Waaw, arrêt bu ci nekk ñu fexe fa def benn association boo xam ne day arrêt bu ci nekk day am président boo xam ne nguur bi su ñëwee ñëw rek ne day maye ay kii comme ça ni kooku mën nañoo représenter devant ci nguur bi quoi. Suñu sañoon daal dañuy may ay plaque, ay carte grise, permis yooyu noonu, waaw.
Waaw, état bi moom ñu ngi koy ñaan, luñ koy ñaan bëriwul ndaxte ñu ngi ci kawam nii. Dañ koy ñaan daal mu jàppale ñu si jàpp bu ñuy jàpp si kaw tali bi. Lu weesu loolu daal moom sant Yàlla moom. Lu weesu loolu moom loolu rek la ñuy ñaan état bi. Bu ñu mënee defal tamit li nga xamante ni mooy gën a yaatu taxi bi ñëpp xam ko. Waaw, ñun bëgg nañ loolu tamit. Ba fu ñu romb nga xam ni dañuy jël personnellement ñu mën a liggéey suñu liggéey, ràññee ñu xam ni boo arrêté machine bi di nga xam ni kii cag-cag la. Boo ko arrêté mu taxaw, bu la yóbboo mu taxaw, xam nga loolu lañ ci gis daal.
Deuxièmement, man conteneur yi di indi ay pneu yi di ko jël di ko monter oto, man rafetlu ma ko, rafetlu ma ko, ndax oto bi yëpp ay 4 personnes bu dee oto bu ndaw, bu dee oto transport am na bus yoo xam ne nii ñu ngi yëpp 65 personnes, am na yoo xam ne ñu ngi yëpp 70 personnes, nga jël pneu mu war a monter ci di daw moom 600 kilomètres, 700 kilomètres, dëgg-dëgg man rafetlu ma ko ci pneu wana ba pare teg ay tonnes ci kaw. Ah, oto boo jëndee 17 millions wala 18 millions wala 20 millions, war ngaa mën a jënd pneu 100 000 francs monter ci, ah, mu am sécurité si oto bi, am sécurité si client bi, am sécurité chauffeur bi. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne bëgg naa état jàppale ñu ci daal.
Lu baax di la sant di la gërëm di wax ne nag lii moom baax na trop ndax li wàcc xam jafe-jafe askan wi. Am na tam beneen kii bu ma bëgg a lancer état bi, maanaam ñi nga xamante ne dañuy liggéey si moto ñu defal ñu réglementé leen, maanaam ñu wutal ay kayit yoo xamante ne dañuy mën a réglementaire, ñii mën di maanaam liggéey normal sans kenn du leen importuné, kenn du leen sonal. Waaw, loolu daal xam naa ne loolu laa bëggoon lancer, di la jaajëfal, di la remercier. Waaw, di ñaan seen bi jëm si kanam.
Merci beaucoup.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.